Seck mi nga xam ne jamono ji ci fan yi nu génn ñu ngi ko doon tudd ci wàllum luubal ak yu ni mel, mu di rek 125 milliards yi nga xam ne ab dossier la bu ñuy topp ñenn ci ay nit fii ci diwaanu Sénégal. Mu mel ne moom Wally Ballago Seck nag dañ ko ci doon tudd ba ñenn ci ay taskatu xabaar di wax ne rek moom Wally Ballago Seck ñu ngi koy daal di visé ci xaalis boobee bu baax a baax. Jamono ji ginnaaw loole nag ñu gisoon ko mu dem ca bitim réew, ca diwaanu New York ca États-Unis, moom Wally Ballago Seck. Ginnaaw loole ñu gis nag kenn koo xam ne rek jege na ko, mu di Adamo, moom mi nga xam ne jamono ji ñëpp ràññee nañ ko lool. Mu yëkkati woon ay kàddu di wax ne rek gouvernement bi daal nay seetal Wally Ballago Seck ba mu set wecci, toppewu ko dara, Wally taqewul ci dara. Jamono ji moom Adamo, ginnaaw loole moom Wally Ballago Seck nag ni ki démb ñu ngi daal di partager ay vidéo ñuy wax ne rek daal nay ñëw ci réew mi di Sénégal, maanaam daal nay ñibbisi ci am réewam. Ginnaaw nag bi nga xam ne daal nañuy wax ne seetal nañ ko ba mu set wecci, jamono ji ñenn ci Sénégal yu bëri nag doon posé wu question, moo di rek Wally Ballago Seck mi lan moo ko yóbbu woon ca diwaanu biti réew, ndax daf doon daw liñ ko doon tuumaal, wala itam sax dafa demoon ngir rek amal lam daan amal. Jamono ji mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la, di ab laaj bu sampee ñenn ci Sénégal yu bëri nag jaaxaloon leen, waaye nag mu mel ni moom ni ki démb rek daal nay ñëw ba tax rek ñu gis ñuy calan si ñëwam googee fu nekk ci internet bi. Jamono ji moom Wally Ballago Seck, ginnaaw ba ñu koy tudd ca dossier boobee di 125 milliards. Ñu jàll wax ci keneen, mu di rek ki nga xam ne moo di Kairé 221 ak ki nga xam ne moo di Azoura Fall. Ñoom ñi nga xam ne jamono ji ña nga foofee ñu daal leen garde à vue, ginnaaw bi leen toppee nag ci ay kàddu yoo xam ne du kàddu yu tegginu benn yoon. Moom Azoura Fall mu yëkkati ko nag jëmee ko ci ki nga xam ne moo di ex président Macky Sall. Ñenn ci Sénégal yu bëri sax jug di wax ne kàddu yooyee kàddu yu yàgg la, tax nag jamono ji loolee jur polémique ci réew mi di Sénégal. Mu mel ni ñoom sax niki tey jii lañ leen daal di atte, naam daal niki tey lañ jàkka janook justice mu xool rek lan lay, niki tey lañuy janook procureur mu xool rek lan lay yan daan lay teg seenam ndodd ñoom ñii ngir ñu mën koo jël daan yooyee tegoo ko ñoom ñii. Niki tey jii lañ koy daal di xaarandi, mu nekk nag lu doy waar. Ginnaaw loole booba tey nag coow jib bu baax a baax, tax nag ki nga xam ne moo di premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko ni ki démb demoon na foofee ca prison bu Rebeuss ngir rek daal di leen visiter ñoom ñi nga xam ne ay ndaw yu Pastef lañu, waaye itam nekk ay doom ci Ousmane Sonko. Jamono ji nag ñuy wax ne rek lu ni mel daal gis nañ ne jub-jubal bi am na solo lool, ndax kat Ousmane Sonko moom tegul concaam ci mbir mu ni mel, xam na ne daal képp koo xam ne jàdd nga yoon justice mooy def liggéeyam. Kon jamono ji ñu leen di xaar di ñoom ñaar ñi lee.